Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek juge d'instruction bi nga xamante ne rek ne nañu daal mi ngi ci tànk rek gàntal demande bi nga xamante ne rek parquet daal dina koy def ginnaaw bu ñu visé kii di Amadou Ba ak Birima Mangara, ginnaaw rek ay nit yu bari yoo xamante ne rek jot nañ leen déglu, ko ci mel ne Tahirou Sarr ci kanamu juge d'instruction bu parquet financier bi nga xamante ne rek jot na gàntal demande bi nga xamante ne rek ministre public daal di woon na koy def ngir nag ñu xaawi malaanu kiraayu député bi di Amadou Ba ak Birima Mangara ci coowal ndàmpaay li nga xamante ne rek jot nañ ko def nag ci wàllum suuf suñ ne nag askan wi yëpp ñoom ñoo ko daal di moom, mu nekk ay titre foncier yoo xamante ne rek 5058 NGA ak 13 833 NGA ba ci 1838 NGA li nga xamante ne rek ne nañu nag société bi di Sofico moom moo ko daal di moom. Mu nekk révélation boo xamante ne rek Dakar Actu daal dina koy def. Bu ñu sukkandikoo ci Libération nag, daal dinañuy fësal lekk ñu ci bëri ñoo xamante ne rek jot nañ leen ca déglu, ku ci mel ni Matar Diène, Tahirou Sarr ak inspecteur des impôts di Amadou Diop ak inspecteur de la retraite di Dame Fall ak Maysa Ndiaye ak ñeneen contrôleur yoo xamante ne rek ñu nga woon ca boobule domaine di fa liggéey, ku ci mel ni Mouhamadou Moustapha Gaye. Ñoom ñi nga xamante ne rek la ñu njort ne nag ñoom ñoo moom boobule suuf, ñoo daal di dénoncé rek que ne yëfi nag njuuj njaaj da ca daal di laxasu, ndaxte nag nañ ko jagleel cërale leen boobule suuf nag moomuñu ko. Ci mbir mu nu mel nag moo waraloon rek ñu daal di tudd kii di Matar Diène, déposé nag ab plainte ci enquête préliminaire bi nga xamante ne rek doon nañ ko wéyal ca sûreté urbaine bu Ndakaaru nag ci atum 2022. Parquet bi jotoon na ubbi nag ab information judiciaire contre X ngir mën a xam rek ñan ñoo nekk ci ginnaaw boobu lee mbir, ginnaaw ba leen di toppee nag lii di faux ak usage de faux ak écriture authentique privée, wàllum njuuj njaaj yi nga xamante ne jot nañ ko def ak complicité bi nga xamante ne def nañ ko def. Yëf ya nag daal nañu koy jébbal instruction bu deuxième cabinet bi nga xamante ne rek jamono ji daal ba léegi nag xel daal dina cay tey. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mu joxe boobu li xibaar, ministre public bi nga xamante ne rek dafa jot a jébbal nag ab réquisitoire supplémentaire ci deuxième cabinet, dafa daal di joxe rek xibaar bu nu mel jaarale ko ci ab procédure. Mu nekk nag ab réquisitoire boo xamante ne rek daal di gis ne ñu ci bëri rek ñu ngi leen cay tudd, ku ci mel ni Tahirou Sarr ak yeneen nit yoo xamante ne rek fësalaguñu seen tur. Ñi nga xamante ne rek moom mooy parquet bi nag da doon daal di sàkku rek ci képp koo xamante ne rek laalee nga ci nag, jamono ji amagul benn mise en détention provisoire, wuute nag ak li nga xamante ne rek moom la ñu teg. Bu ñu xoolee ca wet ga nag, ministre public ci jëmmi boppam rek dafa daal di sàkku ci juge d'instruction mu daal di jël ay mesures nag, bu ko defee rek mu mën a xaawi malaanu kiraay député bi di Amadou Ba ak Birima Mangara ñi nekkoon ancien ministre des finances ak ancien ministre des budgets. Ba tey bu ñu sukkandiku rek ci yooyu les sources, boobu les dossier nag mu ngi nekk demande boo xamante ne rek naam sax yeesalaguñu ko wala sax fësalaguñu ko, ndax nag yëf yi am na ci phase boo xamante ne rek faw ñu lañ bët ko, càmbaraat ko, xool ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo laale ci boobu les dossier. Juge bi ci jëmmi boppam rek dina daal di statuer li nga xamante ne rek moom mooy pertinence boobu les requête. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.